Kon ñu bàyyi ko xel, nee na jëf yépp mi ngi aju ci yéene yi, leen lu nekk la ci jaam ba yéene rek la cay mën a am. Wax ne wa fil xikam yi, nekk na ci xikam ñu wax ne man talaba ku sàkku al amra mbir wa jadda te farlu ci wut ga wajat mu am ko, mooy mën na koo am. Maanaam tekkiwul ne sax daa bëgg wax ne lu nit wut te farlu ci rek faw mu am ko, ndax la ngay am moom day fekk Yàlla nam mu ngir nga am ko, waaye daa wane rek ne farlu dana tax a am, daa wane rek ne farlu dana tax a am. La borom aljaddu bil jadd doon wax, loolu lu mel noonu rek la waxee, dafa wane ne farlu dana tax a am, waaye ci dëgg-dëgg nag tekkiwul ne boo farloo rek faaw da ngay daal di am, waaye farlu sabab la ci am. Wa man qaraa ku fëgg tam albaaba bunt wala jate mu coow muy soow ngir ñu ubbil ko, wala mooy mu tàbbi, mooy mën naa tàbbi. Ba tey maanaa moom rek la yore, mooy kuy wut mbir te të bàyyi rek Yàlla mën naa def nga am ko. Loolu mooy kuy fëgg bunt te të bàyyi bu yàggee ñu ubbil la. Wa fiiha bokk na ci xikam, xikam sax mat naa leeral, bu ko waxee rek mooy wax ju am njariñ joo xam ne xel mu ko dégg rek nangu ko. Waaw, wolof sax am na lu mel noonu, léeg-léeg nga di ñoon wolof njaay nee na, maanaam li gën a bari bu ne wolof njaay nee na ñaare lañ cay teg, boo ko xoolee wax ju am solo lay doon. Dégg nga léeg-léeg ñu ne wolof njaay nee na yéene néeg la boroom a cay fanaan, xam nga loolu xikam bu am solo la. Maanaam wolof am na yu mel noonu. Kon xikam mooy rek loo xam ne lu am solo la, nga xam ne xel mu ko dégg daal di koy nangu. Mu ne wa fiiha bokk na ci xikam ñu wax ne man am sàkk ku jàpp boppam anil fuduli walis ay caaxaan, odda kon limeef ko min arbaabil xuquli mu bokk ci borom xel yi. Neneen képp ku jàpp boppam doo ko fekk ci dara lu faydaluwut, loo ko fekk rek lu koy amal njariñ àdduna lay doon wala lu koy amal njariñ ëllëg yowmal xiyaam, waaye doo ko fekk mukk ci lu ñàkk fayda, doo ko fekk mukk ci neen, doo ko fekk muy wax lu mu wërta wax, du ko def. Nee na kooku duñu lim mukk borom xel yi di ko tegg, faaw fuñ limee ñu am xel danañ ko ca boole. Loolu mooy man am sàkk ku téye boppam anil fuduli walis ay caaxaan, udda kon limeef ko min arbaabil xuquli mu bokk ci borom xel yi. Ba tey wa fiiha bokk na ci xikam ñu wax ne man képp koo xam ne laa yusxitu du merloo nafsuhu bakkanam, laa yurdi du mën a gërëmloo rabbahu boromam. Nee na képp koo xam ne du merloo bakkanam rek du mën a gërëmloo boromam. Loolu leer na, ndax bëgg-bëggu sa bakkan daa juyanteeg bëgg-bëggu sa borom. Sa bakkan mooy kan? Mooy sa jëmm ji nga xam ne moom nga soloon mbubb nii toog ba sol mbaxana, kooku mooy bakkan. Mooy ki nga xam ne moo bëgg lekk, te itam moo bëgg naan, moo bëgg nelaw, moo bëgg bànneex. Bakkan boobu nag moom bëgg-bëggam yooyu daa juyanteeg bëgg-bëgg ruux. Looloo tax moom nooflaay la bëgg boo xam ne boo ko ca toppee doo am cawar teg def li la Yàlla sant, te boo deful li la sa borom sant doo mën a am ngërëmal sa borom. Kon faaw ngay daananteeg sa bakkan di bëreeg moom ngir mën a jëfe ndigal, di bëreeg moom ngir mën a bàyyi tere. Dégg nga, moom la alquran wa naha nafsa anil hawa, bu ko defee fa innal jannata hiyal mawa. Sa bakkan boo góorgóorloo ba dox digganteem ak mboolem bànneex yi dëppoowul ak ngërëmal Yàlla rek, su ko defee ngërëmal Yàlla daf lay yomb. Waaye soo ko bàyyi rek mu topp bànneexam yooyu te dëppoowut ak ngërëmal Yàlla, su waa ngërëmal Yàlla doo ko mën a am. Moo tax mu ne képp ku dul merloo bakkanam du mën a gërëmloo boromam. Ñàkk a merloo sa bakkan nag mooy topp ko ci lépp lu ko neex. Bakkan da ngaa war a joyanteeg moom bu baax, wax ko ne ko moom sëg bëgg xam nañ ko te ñaara duñu amal njariñ. Lam waxoon ci maxaaliqu niiraan rek, waxaalifoo nufusukum fii ma daat lahu ma ittihaamiha fii ma daat. Nee na ngeen juyoog seen bakkan te di ko tuumaal fu ngeen toll, di ko wax ne yow say bëgg-bëgg buñ ko toppee duñ mën a am ngërëmal Yàlla. Su ko defee ngeen koy not. Wa fiiha bokk na ci xikam mu wax ne man képp koo xam ne faala day jëf macha lu ko soob, faw rek laq ya mu dajeeg macha lu ko naqari. Nee na koo xam ne lépp lu ko soob rek daf koy daal di def te du ca xool neex na Yàlla wala neexu ko, nee na bis dana ñëw mu dajeeg lu ko naqari te du ca man dara. Ba tey wa fiiha bokk na ci xikam man képp koo xam ne laazama taqoo naag mujahadata nafsihi, jihaat ak bakkanam, faaza kon mu texe inda xululi ramsihi, fas wàccug bàmmeelam. Sëriñ bi nee na képp ko taqoog daananteeg bakkanam bay mën di jëfe ndigali suñ borom yi, di bëreeg bakkanam ngir mën a bàyyi tere, nee na kooku faaza mooy am na ndam, am na victoire bu mag. Kañ lay doon? Inda xululi ramsihi, fas wàccug bàmmeelam. Bëreeg sa bakkan ngir mën a jëfe ndigal, bëreeg sa bakkan ngir mën a bàyyi tere.
Ndax loo sa bakkan soo ko nutul doo mën a jëfe ndigal, soo ko nutul doo mën a bàyyi tere. Ndax tere dafa neex ci moom, te jamono bu nekk day xëccu di ci jëm, te du seet ndax neex na Yàlla wala neexu ko. Ndigal yi itam ci seen njëlbeen day baaxoo diis ci moom, daf koy gàntal, boo ko forsiwul doo ko mën a def. Loolu mooy mujaahada.